Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faram-fàcceel. Bokk na li si gën a fës si xibaar yi nag, ay ndiir yu oyof nañ ko xaarandi si biir réew mi ak jant bu yu fenk, waaye seddaay guddi si jëm fajar si tam dinañ ko gën a nemmeeku si biir réew mi, lu ko dalee ëllëg gaaw a dem sax ba dibeer bi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yu oyof yi doxantu si jaww ji, waaye ndiir yooyu nag du nëbb jant bi, daanaka jant bu fenk la ñuy am. Waaye bu ñu demee nag ba gaaw a dem sax ba dibeer, ngelaw si sedd si jóge tugal, ngelaw soosu nag dina dugg bu baax si biir réew mi, ba tax na tàngoor si nag dina wàññeeku aslëf lu ko si digg diwaan yi nekk si digg réew mi jëm foofee sa bët gànnaar. Bu ñu ñëwee sunu prévision tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ndiir yu off daal dinañ ko nemmeeku si jaww ji, lu ko dalee bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba bët saalum réew mi. Seddaay si guddi si nag dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk digg réew mi ak fële sa penku réew mi, ba tax na 18 degré dinañ ko xaarandi Linguère, Kaffrine, dem sax ba Kolda, waaye 19 degré dinañ ko xaarandi foofee sa Matam ak ca Kédougou. Lu des si réew mi nag, dinañ gis ni seddaay guddi si du ko tax a sedd sax guddi si, ndax ay température yi jëm maay la ñuy am si guddi si jëm fajar, ndax température guddi si dina jóge si 20 degré ak 20 degré dem ba 22 degré. Bu ñu ñëwee sa Ndakaaru nag, foofu daanaka ab tàngoor la ñuy gën a nemmeeku lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ndax ñu ngi fay xaarandi 26 degré. Bu ñu diggee ëllëg sa gaaw ja nag, dinañ gis ni ab jant bu fenk la ñuy am, ay ndiir yu oyof dinañ doxantu, waaye jant bi dina wane boppam bu baax si biir réew mi, lu ko dalee bët gànnaar, digg réew mi, dem sax ba si bët saarum réew mi. Tàngoor si nag dina yemamaay foofee sa Ndakaaru, ndax dinañ xaarandi 30 degré. Si biir réew mi nag, dinañ gis ni tàngoor si gaaw ji dina jóge si 31 degré dem sax ba 35 degré si yenn gox-goxaan yi, waaye sa Kaffrine dem ba Matam, foofee nag la tàngoor si di gën a tare, ndax ñu ngi koy xaarandi 36 degré. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ab jant ju fenk la ñuy xaarandi fan yi di ñëw, lu ko dalee suba gaaw dem sax ba dibeer. Waaye bu ñu duggee si dibeer ji nag, dinañ gis ni seddaay si dina gën a wane boppam. Seddaay soosee nag jógee si réewum tugal dina wàcc ba yegg si sunu réew, waaye seddaay si dina ko gën a nemmeeku si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si foofee sa bët gànnaaru réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fas si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine, incha Allah.